Xam nga mbirum weer moom dafa am loo xam ni moo indi jafe-jafe bi, mooy borom xam-xam yi dañ ci am ñaari taxawaay. Li koy indi mooy li ñuy wax ixtilaaful mataali. Ixtilaaful mataali mooy gisuwaay yi ak jaww yi ak gox yi, ndax ñépp ñoo bokk genn gis wala bokkuñu genn gis. Am ñu ne ñépp kat ñoo bokk benn bis, ndax bisub altine bi wala bisub ajjuma bi mooy ajjuma ci àdduna sépp, ak lu waxtu wi soppiku soppiku ak luñ ci wuute wuute. Am ñu ne kat mbir mi demewut noonu, maanaam gox bu ne ak seen gisu bopp ak seen waxtu bopp. Loolu moo indi waxtu julli yi ñu wuute ci. Nga xam ne noonu dañuy julli fii tey gee, te am na bërëb yoo xam ne suba la ñuy waaj julli fi ne. Arabie Saoudite boo demee ndax julliwuñ ñoom suba ba noppi, waaw mi ngoog. Nga xam ne kon li wuutale julli yi moo wuutale, moo nu wuutale waat, moo nu mën a wuutale ci koor leneen, maanaam ixtilaaful mataali foofu la mbir mi ne. Loolu nag li ëpp ci borom xam-xam, rawatina suñ borom xam-xam yoon wi ak kilifay murid yi, moom dañoo jàpp gis-gis bu mujj bi mooy ne gox yi, gox bu ne ak sa gisu bopp. Te loolu am nañ ci cëslaay, mooy xadis Sayyidina Kurayb, xadisu Kurayb boobee nga xam ne dafa jóge woon Saam ñëw ci Abdullah, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, mu laaj ko, Sayyidina Abdullah Abbas laaj ko, mu ne ko ajjuma de lañ gis weer wa ca Saam, Muawiya woor digal ñëpp ñu woor. Seydina Abdullah Abbas ne ko nun de ca bis ba ca topp lañ ko gis fii, muy gaaw bi, ci leen woor, te itam liñ def duñ ko soppi, ndax yonente bi lii lañu digaloon. Loolu ñu dégg ci ne kon kat kenn ku ne ak sa gisug bopp. Léegi nag kenn ku ne ak sa gisug bopp moom, loolu moom mooy li ñu war a doxal, mooy wuroo nekk fii ni damay ànd ak waa Sénégal. Donte nag ñu bare bari moom ñi nga gis ñuy def leneen ci seen wet, ñoom dañoo ànd ak Arabie Saoudite, dañu àndal ngir jàpp ne matali yëpp benn la, gisuwaay yëpp benn la, gox yëpp benn benn la. Waaye nii ko sëñ bi waxee, Arabie Saoudite googu it njuumte dafay am fi ne am na calendrier yu ñu génne ci ginnaaw yoo xam ne dañoo wax ne at yu bari yoo xam ne dañoo gis ne ndekete dañ caa juumoon. Léeg-léeg sax bu at mi jàllee danañ yëgle ne juumoon nañ, nañ fay bis comme ni ko sëñ bi waxee, waaye loolu ñëpp duñ ko yëg. Ba tax na nii ngeen ni gën a mucc mooy nu jàpp ne gox bu ne akub gisam. Fii ngeen ne ci Europe ak seen gisu bopp, ñi ci bokk ay gox, ndax Europe it fi ne du ñëpp bokk benn gox fi ne, waaye ñi ci bokk ay gox, réew mu ne mën naa jàpp masalan gisu boppam. Buñ gisee réew mépp woor, buñ gisee ca mujj koor ga réew mépp woor yi, ndax loolu la Yonent bi digaloon: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata 30 yawman, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag mu am lu ci dolliku, mooy li ñuy wax ilmul fëlëg. Bokkut ak ilmu nujoom. Ilmu nujoom dañuy aaye ko ci sukkandiku, waaye ilmu fëlëg ab xam-xam la bu nose te sew te wér, nga xam ne weer wi dañuy xam ne waxtu sàngam dana juddu wala judduwut, dana nekk ci jaww ji wala du ci ne, bu ci nekkee ndax bëtub kese mën na ko gis wala du ko gis, ñaata minute la fi def wala ñaata seconde lay def ci jaww ji bu njëkk, dégg nga, jant bi di suux, wala bu suuxee ba noppi ñaata seconde la fi def. Xam nga loolu dañ koy mën a xam, nga xam dañ xam ba xam lii bëtub kese mën na ko gis wala déet. Moo tax nag boroom xam-xam yépp maanaam di sukkandikoo ilmu fëlëg boobu yi, nga xam dañ koy sukkandikoo ngir xam ba xam jaww ji weer waa nga fi mu déet. Bu fi nekkee ñu ne nañ séentu, nga xam ne bëtu bët moom lañ koy séentoo, ndax ndigalul yonte ba suumoo li ru'yatihi. Waaye buñ xamee ci ilmul fëlëg ne tey jii weer wi du ne ci jaww ji, wala bu ci ne ay seconde la ci ne yoo xam ni mook timis jee ànd, mënoo wax a wax ba gis ko sa bëtu kese, bis boobu moom da ngay bañ a séentu, dañ dul séentu aslan.
Léegi nag kon gisug bët ba léegi ca la ne la yonente ba digle woon sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag lii Sëñ Xaadim njëkk a wax, nga xam ne moom daa am ñoo xam ne ñu bëgg a ànd ak suñ mbokki naar yi nga xam ne ñoom jàpp na ne Arabie Saoudite la ñuy àndal. Moom mu jàpp ne bala ngay ànd ak Arabie Saoudite yow mën nga ànd ak waa Touba it ci wet. Xam nga loolu moom lu yanu maanaam la, li mu wax nii lu wér wér la, boo demee bay ànd ak keneen. Waaye nag li gën a mucc mooy li Sëñ Abdoulaye wax, nga xam ne mooy am seen commission bopp. Loolu moom ginnaaw taxaw na, alhamdulillah, commission boobu jàpp naa ne mën ngeen cee sukkandiku. Fuñ nee gis nañ, ginnaaw ñoom dañuy séentu, fuñ nee gis nañ ngeen ànd ak ñoom woor, fuñ nee gisunu ngeen ànd ak ñoom woore. Mu am nag lu ci dolli ko mooy li sëñ Modou wax moom, loolu lu ci bàyyi xel, lu ci mat a bàyyi xel la, mooy bennoog jullit ñi itam réew mépp bokk genn koor, genn woor yi, genn koor yi wala genn tabaski, loolu daa gën a rafet. Loolu it bu ngeen ko defee yéen a ngi ci ak njub, ndax yonente bi wax na ci xadis bu wér ne bis bu jullit ñi wori, donte boobu bis boobu bokkut ak ba ñu war a wori, boo ci ànd ak ñoom am maanaam yaa ngi ci njub. Bisu tabaski noonu wax ne iid mooy bis bi jullit ñi wori rek, wala bis bi ñu def tabaski. Bu ngeen gisee ne maanaam ñàkk ànd ak mbokk jullit yooyu mën naa indi ak ay xajam-xajam, loolu moom lu ngeen waxtaan la seen biir commission bi daal ginnaaw taxaw na, yéen mooy seen sukkandikukaay ci li ma jàpp. Ñoom nañuy séentu itam te bàyyi xel itam Europe yaatu na, xëy na wax na juróom-ñaari réew, waaye bu fekkee ñoom ñëpp ñoo bokk genn gox, genn gisi ba nga xam ne genn gis matala, li ñuy wax matala ñoo ko bokk, loolu boo mën nañoo ànd moom di ko xool, fu ñu ko xoolee ñëpp ànd ci wori. Teewul nag ñii nga wax ne dañuy teel a wax ne gis nañ ko, loolu dama yaakaar ne ci ilmu falak bi lañ sukkandiku, ndax ilmu falak moom lu ñu natt la, lu wér la, ab xam-xam la, bokkut ak ilmu nujum. Ilmu nujum moom la ñuy aaye ko ci sukkandiku ci laa bi mu najjimin, loolu la borom Cheikh Muxtasar Cheikh Khalil wax. Waaye jëmmi ilmu falak moom bokkut ak loolu. Ilmu falak moom xam-xam la, dégg nga, boo xam dañuy xam doxiinu weer wi ak fi mu toll, ak ndax dana judd ci jaww ji, mooy dana nekk ci jaww ji ginnaaw bu jant bi soo wala du fi ne, ñu koy natt. Te boo gisee yeneen yu bare bari sukkandiku nañ ci, xam nga, ci yooyu. Waaw, fi ne julli yi gaa yu bare bari dégguñu nodd, xam nga, fii seen dëkk bi wala iyaazu billahi taala kenn du dégg nodd. Yàlla defal leen tawfeex bañ fii mën di nodd ca kaw. Waaye gaa yi ay téléphone lañ yor yoo xam ni dañuy wax ne waxtu sàngam mooy waxtu julli bi. Wax téléphone boobu nag xam nga ay natt la yoo xam ni soriwut ak loolu, nga xam ne ci satellite yooyu lañuy natt ba xam bërëb bi ak waxtu wi ak julli ndax jot naa jotut, ñu sukkandikoo ci. Ni ñu sukkandikoo ci yooyu nag lañ mën a sukkandikoo ci ilmu falak ci misaal ngir xam weer wi dana feeñ wala feeñut. Waaw, boo tax gàttal gi daal mooy ñu sukkandiku ci commission bi nga xam ne murid yee ko taxawal, loolu moo jiitu. Bu ngeen demee ba gis ne nag ñàkk a ànd ak mbokki jullit yi moom mën naa indi xajam-xajam wala maanaam dana ñaawal image jullit ñi, loolu moom sukk ànd ak ñoom wëññiwu dara. Te boo am ngeen bu dee maanaam li yéen a ngi ci njub la ngeen def baax na, ndax loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Mi ngoog.